Bismillah. Kon ñu fàttali rek ne ñu ngi ci téere bi nga xam ne mooy Mawaahibul Quddus, nga xam ne Sëriñ Tuubaa moom moo ko def, mu jëm ci wàllu tawxiid. Ñu toll ci bunt bi nga xam ne ci lay jàngale lan mooy uluhiya ak itam lan mooy rububiya, yan melo ñoo ko làmboo. Nga xam ne kon ba tey rek génnagul ci di wane meloy sunu boroom yi subhaanahu wa taala. Mu ne faslun fil uluhiyati wa ma baadaha. Bunt bi daf ciy teqantal di leeral ci uluhiya, mooy li tax Yàlla di Yàlla, li nga xam ne moo daje ci jëmmi suñ boroom ji subhaanahu wa taala ba tax muy Yàlla, ak nekk gi mu nekk di loo xam ne nekkul ci keneen kudul moom, ba tax kenn kudul moom du Yàlla, nga xam ne moom rekk mooy Yàlla te kenn du Yàlla kudul moom. Sumal uluhiyatu minha tu'rafu adaduha ayun la daama yaarif. Sumal uluhiyatu, mu ne uluhiya ci boppam, tu'rafu def na ko xame, minha ci moom, adaduha ab limam, ayun mooy 11, la daa man fas ka nga xam ne yaarifu dana xam. Nee na sifaatul uluhiya, melo yi nga xam ne dafa daje ci sun boroom ba tax sun boroom di Yàlla. Uluhiya mi ngi jóge ci baatub Allah, mooy li tax Yàlla di Allah, maanaam li tax Yàlla nekk Yàlla, melo yi daje ci moom ba tax mu nekk Yàlla. Loolu lay wax ne melo yooyu 11 la. Sumal uluhiyatu, topp uluhiya boobu, tu'rafu def na xame, minha ci moom, adaduha ab limam, muy limi melo yi, ay yundi 11, la daa man fas ka nga xam ne yaarifu dana xam. Mu ne aani li ma jiblu ci loolu wujudan ak am, bi jiitu ci melo yi mooy ak am, mooy sifatu nafsiya, mooy sunu boroom subhanahu wa taala nekk gim nekk di ko am. Lim la waxoon ci njëlbeenu téere mooy kaana ilahuna, mooy Yàlla ku am la. Bi ci topp mooy xidam, mooy ñàkk gim ñàkk dale fenn, nga xam ne am gi mu am azaliyun la, mooy dafa amoon ndaka jekk, nga xam ne Yàlla mësta ñàkk am, nga xam ne sunu boroom doonul koo xam ne dara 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 daa amutoon, moom mu daal di njëkk am tàmbali di amal. Du loolu. Sunu boroom subhanahu wa taala dikkul di am, doonul koo xam daa dikk di am, amul, maanaam loolu amut, dafa amoon ndaka jekk. Loolu mooy xidam. Xidam jibluwuñ ci rek ak jiituñ kun naan moo fi jiitu, waaye liñ ci jiblu rek mooy ku am ndaka jekk, koo xam ne mësta ñàkk am. Suma baqaa un topp ak des, la ca topp mooy ak des faw. Suñ boroom subhaanahu wa taala nekkum nekk koo xam ne abadiyun la, mooy ci li ci suñ kanam ba faw day sax ci di am. Azaliyun la ci li ci suñ ginnaaw ndaka jekk daa masa am, waaye abadiyun la ci li ci suñ kanam ndaka jekk day sax ci di am. Loolu boo ko xoolee ñetti melo muy wujud, am gi suñ boroom subhaanahu wa taala am, xidam mooy nekk gi mu nekk di ko tëliwut fenn, baqaaw mooy nekk gi mu nekk di ko sax ba faw. Su ma muxaalafatuhu topp wuute gi mu wuuteeg maa lépp loo xam ne xalaqa bind na ko. Ci topp mooy Yàlla wuute gi mu wuuteeg lépp lu mu bind, nga xam ne dara dara melut ne suñ boroom subhaanahu wa taala. Wax gi wax ci Alxuraan ne laysa kamislihi shay'un, mooy diit dara dara di mel ne Yàlla, mooy suñ boroom dara melut ne moom, mooy muxaalafatuhu lil xalqi, mooy Yàlla wuute gi mu wuuteeg mbindeef yi, ndax moo bind ñépp ak lépp ak fépp te melalut lenn ne boppam. Maanaam suñ boroom moo sàkk ñépp, sàkk fépp, sàkk lépp, te amu ci lenn lu mu def ne boppam. Kon kooku wuute na ak ñépp, mooy muxaalafatuhul maa xalaq, wuute gi mu wuuteeg lépp lu mu bind. Muy ñeenti sifa. Bi ko juróomeel mooy qiyaaman, mooy suma qiyaaman, mooy qiyaamu bi nafsi yi. Qiyaam mooy Yàlla doylu gum doylu ci boppam, mooy suñ boroom subhaanahu wa taala nim mane boppam, man boppam, nga xam ne ganiyun anil alamin la, doylu na walis mbindeef yi, soxlaalut kenn lenn, dimbandikowul tam kenn ci lenn. Suñ boroom dimbandikowul lenn, dimbandikowul kenn, mën na boppam. Loolu mooy qiyaam bi nafsi yi, mooy juróomeelu melo bi, mooy suñ boroom soxlaalut kenn lenn. Li ci topp mooy samxan ak dégg, wa basaran aku gis, mooy nekk gi suñ boroom subhaanahu wa taala nekk di koo xam ne mi ngi dégg te itam mi ngi gis, ni ko Alquran waxee wallahu samihun basirun. Samih mooy mi ngi dégg lépp lu ñu wax, basir mooy mi ngi gis lépp loo xam ne jëf nañu ko.
Nga xam ne lépp loo wax dana tàbbi ci dégg-dégg suñ boroom subhaanahu wa taala, lépp loo jëf itam dana tàbbi ci gis-gisu suñ boroom subhaanahu wa taala. Li ci topp mooy kalaam, mooy suñ boroom nekk gi mu nekk di koo xam ne kuy wax la ca kem na mu Yàlla ca moom, waaye Yàlla kuy wax la. Wa kallama Allahu Muusa takliman. Jàlla màgg na xan xasril fikri walis gawi xalaat. Neen Yàlla waxinam moom moo ko xam, ndax na mu Yàlla ci moom la, waaye xel mënu koo tënk ba xam ko. Li ñuy wax xasr mooy loo localiser mbir, tënk ko ci béréb. Neen xel mënu loolu, xel mënta mbaala mbaal ba idraak ne Yàlla waxi Yàlla nii la bindoo ak lii la. Waaye nag teewul suñu boroom koy wax la, waaye ca na mu Yàlla ci moom. Gis-gisam itam ca na mu Yàlla ci moom la, dégg-déggam itam ca na mu Yàlla ci moom la. Leen lu ci nekk suñu boroom daf ko amee, waaye ca na mu Yàlla ci moom, ndax daf ci am loo xam ne jox na ko doomu aadama mu amee tur wi ñu di ko wax, waaye leen lu ci nekk la ca doomu aadama am dafa am fu mu tàmbalee, am fu mu yem. Fi mu ne yow sa dégg-dégg daa am fu mu tàmbalee te itam daa am fu mu yem. Fi mu ne ku nekkoon ci mbedd mu wax doo ko dégg, kon sa dégg-dégg am na fu mu tàmbalee ak fu mu yem. Sa gis-gis itam daa am fu mu tàmbalee, am fu mu yem, ndax ki ne ci bitti gisoo ko. Sa lépp noonu la mel. Li la Yàlla jox lépp ñu mën koo tudd ci xuwa, lim la jox aslëf la ci kàttan rek, am nañu lu ëpp kàttan fuuf. Li nga am ci xam-xam aslëf rek la, am nañu lu ëpp xam-xam fuuf. Kon xudraak, iraadaak, samxook, basara, yooyu yëpp doomu aadama day nuru ne am na lu mu ci yor lu ko Yàlla jox, waaye la la ca suñ borom jox dafa am fu mu tàmbalee, am fu mu yem. Suñ borom nag moom looyu yooyu yëpp leen lu ci ne moo ci yor lu dalewut fenn te tàmbalewul fenn. Su ko defee kon loolu boo ko xoolee mooy nekk fukki melo yi ak benn, ndax boo jëlee li ñuy wax wujud ak xidam ak baqaaw ak muxaalafa ak qiyaamu bi nafsihi, loolu day daal di nekk juróom, mu des juróom benn. Juróom benn yi nag mooy sammu, basar, kalaam ak seeni maanawiya. Ba waxee sammu, basar, kalaam ñett la, soo indi seen maanawiya nag mu daal di nekk juróom benn, ndax sammu day ànd ak samia muy maanawiya, basar ànd ak basirun muy maanawiyaam, kalaam ànd ak mutakallim, mu nekk juróom benn. Juróom benn yooyu nag mooy fekk ci juróom melo yi nga njëkk lim, mu nekk fukki melo ak benn. Fukki melo ak benn yooyu nag ñoo daje ci Yàlla ba tax Yàlla di Yàlla. Fukki melo ak benn yooyu nag nekkul ci kenn ku dul Yàlla, ba tax na ku dul Yàlla doo Yàlla. Dégg nga, amul kenn wala lenn loo xam ne dangaa amoon ndaka jekk doon ku tàmbaliwut fenn te doo yem fenn, doon ku wuteeg ñépp ak lépp, doon ku doyul, ku doylu, ko ku soxlaarut kenn lenn, doon kuy dégg lépp, doon kuy gis lépp, doon kuy wax ca na mu Yàlla ci Yàlla. Loolu nekkul ci kenn kenn ku dul suñ boroom subhaanahu wa taala. Lii moo tax Yàlla moom rekk di Yàlla, te ku dul moom doo Yàlla. Loolu mooy sifaatul uluhiya, mooy melo yi tax Yàlla di Yàlla, ndax daje gim daje ci moom. Su ko defee sam ak basar boobu nga tudd ak kalaam nag, seen maanawiya moom la tudd ci bayit wi ci topp, muy wa kawnuhu ak nekkam aydan ba tey samihan di aji dégg, wa basiran tey aji gis, wa mutakalliman tey aji wax, waaye nag bi maa ci lépp loo xam ne jadiirun aji yeyoo la bii ci moom. Kon loolu bayit bi daf ci indiwaat samihun, basirun, mutakallim, moo fekk sam ak basar ak kalaam bi ci kaw, mu nekk juróom benn melo, ànd ak juróomi melo yépp daal di nekk fukki melo ak benn, nekk sifaatul uluhiya.